Gis naa ci jàkkaarloo. Xam nga, man bi ma njëkkee dégg Moussa Bocar Thiam laa njëkk a dégg mu taxaw wax fa ne loi bi dafay muccal politiciens yi, policiers yi la nar a takk der yi la nar a incrimé. Man ma jàpp ne lii ay tappale la, ne kii saraxe na boppam bu xëyee nangam. Mais ma xëy ñoom waa TFM ak yeneen médias yi wala tappalekat yi jël mbir mi, loolu gëm di ko véhiculer. Ñu dem ci boobu Amadou Ba jël àjjuma ja ca topp dem ci Maïmouna Ndour Faye leeral. Loolu taxul ñoom même àjjuma jooju ñoom ñi ngi toogoon di lëndëmal di wax lii ñuy wax. Amadou Ba ñëw ci vendredi bële toog jàkkaarloog ñoom, wax leen li xew. Ñoom sax dañu ne woon du Macky Sall moo defoon ne képp ku nekk kii, loolu Amadou Ba moo ko ci yokk, alors que Aïssata Tall Sall ca plénière lii la wax.
De plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques, y compris celles faites par tout support de communication, que leurs auteurs aient été jugés ou non. Voilà l'article premier de la loi qui fixe le champ d'intervention de la loi d'amnistie, le champ de la temporalité entre 1er février 2021 et 25 février 2024 et le champ des infractions commises, qu'elles soient criminelles ou délictuelles, pendant le temps des manifestations. Et vous dites, est-ce que les crimes de sang sont là-dedans? Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention de l'article premier de la loi. C'est clair, c'est net, c'est du français.
C'est du français. Lépp la wax, crime ak délit. Lépp mi ngi ci biir.
Defal sa micro.
Voilà, non, c'est que dafa am benn genre image boo xam ne bëgguma nit yi di ko am ci man. D'ailleurs sama image boobu ngeen def loolu bëgguma ko. Man ku ma invité ti jëlal sama image nga laaj ba boo ko tegee ma jox la ko, parce que genre image yooyu bëgguma ko ci man, donte ne dañuy mottalente, loolu moo tax. Voilà. Lii dafa doon loo xam ne dafa leer. Waa léegi ñoom dañoo dugal lépp ci biir. Avant loolu Ousmane Sonko dégg nga ko fii, parce que wax day tungoom seede dafa am fu ñu jógee Sénégal. Li tax may def yi bëgguma di fàttali yenn fàttali yi, mais dafa am foo xam ne fa lañ jógee ci Sénégal. Ousmane Sonko am lu mu wax, nekk ci kaso bi, ñu jàpp leen, sosal leen, tuumaal leen, tëj leen ci kaso, xëy bëgg leen a génne. Ousmane Sonko ne leen lii c'est facile, su ngeen bëggee génne def leen non-lieu, ku nekk dem ñu jàll ci leneen. Ñoom ñu lànk rek ne amnistie la ñuy def. Amnistie boobu Ousmane Sonko wax na ko, ça nous profite. Comme daf leen a profité nag, ñoom ñu jàpp ne ñoom comme ñoom la affaire bi gën a neex, ñu jàkkaarloog ñoom ci nuñ ko ciy waxee ci plénière bi. Avant booba sax ci kii bi nu mu tudd commission bi. Commissaire ya nga xam ne ñoom lañ fa yebal, ñoom wax ak ñoom, laaj leen est-ce que nangam ak nangam ci la bokk, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Mu ngi nii.
Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci. Muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñ defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen di tëj Birame Souleye.
Lii moog li Aïssata Tall Sall wax dafa dëppoo. Pourtant ay nit fàtte nañ ko, mel ni mosuñ koo wax. Nii ko Ousmane waxee Dem nañ ci commission bi, ay député Pastef laaj, mu ne leen bokku ci, bokku ci. Ñu dem ba ca plénière bi, bis boobu Sénégalais yëpp di gis. Sa xel mën a ñaaw. Doo man mii di wax ak yow. Man bis boobu damaa taal sama moto dem ba assemblée. Député Ismaïla Diallo laaj ko, dama ko poñe ne ko bis bu ngeen voté loi bi, bu ngeen génnee booy dañ leen rey. Nii sax laa ko waxe, mais waxin la, parce que foofu la Sénégal yi toll, parce que loolu la ñu wan askan wi. Jour boobu dañoo jàpp ne comme ça nous profite, dégg nga ko li Ousmane Sonko wax. Muy bis boobu dañ ne ñoom buñ ci xasee ba dem, comme ñii dañoo bëgg a génn fi ñu nekk, dañoo bëgg a doon candidat, kon daf leen di profiter comme ñoo koy voter seen bopp. Waaye ñoom, comme ni Macky Sall doon def, ñu jëlaale woon seeni matuwaay, jëlaale waa PDS, parce que ñoom sont 83 te 99 députés la. Il te faut 99 députés pour nga am quorum bi, parce que 165 la, 3 cinquième. Pour nga matal 305e ci 165, il te faut 99 députés. Waaye bi ñu yeggee, ñu jëlaale 25 députés PDS yee wax ak ñoom, ngar daajoo ko. Bi ñu yeggee wax waa ñoom député Pastef, comme ni ñu leen ko wax, nañ ko defe woon commission, laaj leen. Moo tax Aïssata Tall Sall wax lii mu wax ne yéen a ko gën a xam, bépp crime ak délit ci la bokk. Crime ak délit nag, yaakaar naa torture ca la dugg. Moo tax barki démb bi mu demaatee ci Maïmouna Ndour Faye di lay bay wax naan torture yi rek lañ ci génne. Pourtant Ablaye Touré waxoon na ko mu wax, waaye am baat bu mu waxoon bi ñu ne dañuy abrogé, lan la waxoon? Aïssata Tall Sall wax ko moo gën a yomb def ko. Fàtte nga ko wala fàtte woo ko? Waaw, léegi loolu lu taxoon mu wax ko? Parce que ñi def loi bii du ñuy cuune, dañoo jubadi, mais du ñu ay cuune. Àdduna bi nag li ko yàq yépp mooy borom xam-xam yu jubadi. Ismaïla Madior Fall, tailleur de la constitution, mais kan mooy laam-laamee xam-xam ci miim réew? Xam na lim def, waaye dafa am don bu ñu fàtte, la doon Amadou Ba. Maanaam dafa am lu ñuy wax loi plus douce. Saa yu ñu voté loi boo xam ne moo gën a nooy ba muy war a dindi wala ba muy wuutu, dafay profiter ki nekkoon ci situation bële. Li ma la ko mën a misaale mooy peine de mort bi ñu koy abrogé Sénégal, c'était en 2004 ou 2005, après 2000 bi ñu koy abrogé, am na ñu fa nekkoon kuñ àtte woon, ñu àtte woon peine de mort ba ñu war leen a rey, maanaam ba war, maanaam rey moo jekk ci ñoom bokk. En tout cas tëj na leen, daan nañ leen peine de mort. Waaye biñ ko abrogé, loi d'abrogation peine de mort moo gën a nooy, mooy plus douce. Kon dafay profiter ki ñu waroon a rey, léegi def ko ñu tëj ko perpète. Loolu mooy plus douce. Safaan bi bu amee, du profiter ki nekkoon situation bu mooy bu nekkee plus dur. Niral loi bi criminaliser viol. Viol délit la woon, c'était délictuel. Bi ñu voté loi bi ko criminalisé, am na ñu ñu fekkoon ñu jàppee leen viol, mu doon délit ci ñoom, ñu war a tëdd 7 ans jëm suuf, 7 ans ou 5 ans, 3 ans, 2 ans, whatever. Ñooñu biñ indee loo xam ne délit, maanaam léegi crime la, ñu war a jël 10 ans, du leen duñ ci bokk. Noonu la loi bi mel. Moo tax boo abrogé, dafa bi nga defee loi amnistie mi ngi fi, bi nga xamee ne nit ñi def nañ fee ñu di leen ci àtte, dafa diis. Mais bi nga indee loi d'amnistie moo gën a woyof, loolu nit ñi bénéficié nañ ci. Léegi nag boo bëggee abrogé kii bi nu mu tuddati, boo bëggee abrogé loi d'amnistie bi, li nga indi moo gën a diis la mu fa fekk. Kon dafay am ñuy mucc, ñuy ñu ciy mucc par les mailles de filet, mooy ñi ñu attaqué woon. Da dem maa ngeeg frère mbokku Baba Kana bi, ñoom déposé woon nañ plainte boo xam ne Amnesty, ñoom Seydi Gassama ñoo leen jëlal avocat, ñu dem porter plainte pour ñi nga xam ne takk der yooyu, ñi nga xam ne boobu ñoo sol uniforme yooyu, uniforme police la, ba Baba Kana faatu ci seeni kii, te ñu taxawoon ci ndimbalul Amnesty ba nga xam ne defoon nañu expert autopsie bi. Heureusement médecin légiste bi en même temps doublé de expert balistique. Document yëpp ñu jël ko.
Comme document boobu bi ñu ko jëlee yegg porter plainte, ñooñu dañ leen a war a déglu. Mais boo abrogé, ñoom dañuy génn. Keneen ku ci bokkuloon wala ku amul plainte wala kuñ toppagul, kooku lay concerné. Mais ñooñu moom dañuy génn, te ñooñu dañ leen a soxlaa xam. Kon muy jaanaa maaro beneen société civile bi jaay tappale fii di wax naan dañ ko war a waxtaane wala naan waxtaane lañ li ñu war a waxtaane démb tey soog a ñëw. Loolu biñ ko waxee, lii la. Léegi nag li Amadou Ba indi, loi bi moo fi nekk. Loi bi bu nekkee, xam nga deux mille, maanaam tey loi bi nga xam ne moo nekkoon 2024. Muy amnistie bi. Lii loi d'inter maanaam D'interprétation.
D'interprétation. Oui.
Bu sax nekk date 2025, mais day delluwaat ba 2024. Day mel ni da nga koo leeral, maanaam da ngaa teqatle mbir mi. Dafa ñëw rek, dañu la wax ne la motivation politique.
Waaw, bu la taxee jóg.
Man Man Daouda. Dama ñëw ci sa émission. Démb émission bi ngay tudd. Dama fa dem wuy ji. Lan moo ma yóbbu? Motivation politique. Suis de Pastef. Ma dem war a jàkkaarloo ak koo xam ne mi ngi Azir. Lu ma yóbbu? Motivation politique. Waaye léegi moom bi ñu waxee ba dënnam ti mu manqué ma respect, xam nga gis nga ko. Maanaam ñoom ñoo lay manqué respect ba pare taxaw de waa Pastef dañuy nangam nangam nii. Léegi man bu ma jékki-jékkoon génne pistolet jam ko, lan la?
La loolu.
Moo dama ne maanaam motivation politique, est-ce que da nga ko ciy dugal? Pourtant maanaam motivation politique moom ma yóbbu foofu ñuy débattre. Motivation politique yem na ci débattre. Yem na sax ba ci ne mu ne ma da ngay fen, da ngay ni fen nangam ak nangam. Waaye léegi est-ce que yegg na ci man ma war a mer ñëw dóor ko?
Déedéet.
Pourtant def naa ko benn jour ci jam muy lu ma regretté.
Beneen plateau.
Ci beneen plateau boo xam ne loolu la woon. Lu non pas plateau bi, caméra yi fay na.
Ah, après plateau.
Waaw, mais kooku bu demoon donte fi ma ko doon dóor bëgguma woon ko laal fu muy nangam ak nangam, parce que xam naa ne bu demee mën naa am médical wala.